Ñaata nga may fay? Waaye xam naa li nga may fay mooy bu weer bi dee boo fay lu ma benn déet manqué ne temps, ndax xam naa li nga ma fay. Loolu mooy maalum. Kon Yàlla bu ne asaka àq Yàlla joo xam ne ju ñu xam la, mooy àq la joo xam ne alal ji mu toll Yàlla xam ne taa nga ci war a génne, taa nga ci war a génne. Kon li ma wax ne Mbàkke Sakho wallahi azim dafa juyoo alxuraanu karim, dafa réer alxuraanu karim. Li ko yóbbee nag mooy dafa jàngul langue arab ba nga wax ci diine, ba nga wax ci diine. Léegi jël place boppam te ko place yonent, weddi li yonent man warta leeral dara, warta jàngal dara. Léegi moom mooy ñoo di jàngal nit ñi. Nit nag ku am sa woye di gëm Mbàkke Sakho, bismillah, nga xam ne ëllëg da nga taxaw kanam borom subhanahu wa taala, nga xam ni ndax yonent Yàlla Muhammad la Yàlla yónnoon ci yow wala Mbàkke Sakho la Yàlla yónnoon ci yow. Léegi nag ñoo indi aaye yi nga xam ne Yàlla détaillé na kan lan war a jox asaka, ngeen xool ndax dëppoo nag li Mbàkke Sakho wax wala déet. Suñu borom subhanahu wa taala dafa ni innama sadaqaatu lil fuqara, sarax de ñi ko war a lekk, ki asaka ñi ko war a lekk mooy faqiir yi, wal masakin ak miskin yi ñu ko war a jox, wal amilina alayha ak ñiy liggéey ci asaka, dañ ci ñëw léegi-léegi, wal muallafatu xulubu ak ñi ñuy miinal seen xol, dañ ci ñëw, wa fi riqaab ak ñi nekk ci njaam ñu war leen goreel, wal xaarimiina ak ñi nga xam ne ñoo yor bor ñu war leen fay seen bor bi, wa fi sabilillahi ak lépp loo xam ne dañ koy def ci yoonu Yàlla, moo xam tabax jàkka la, hôpital la, yoon la, école la, fi sabilillah la. Wa ibnu sabil ak doxandeem boo xam ne tukki na étranger ba war a ñibbi, amul lu ko delloo, mu tële lool, ñu war a génne asaka jox ko pour mu ñibbi. Yàlla nag mu ne faridatan min Allah, lii farata la bu Yàlla farata ci ko jullit ñi. Allahu akbar. Kon Yàlla asaka Yàlla moo ne joxal leen ma ko ñii. Waa ñii aay bi Mbàkke sax waxoon ni mooy asaka, yasalunaka maza yunfiquun qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin, lépp loo leen joxe ci lu baax seeni waayjur ak ñi leen jege. Ndax Yàlla asaka bi tudd na ci ñi la jege, tudd na sa waajur, tudd ko ci de. Ndax tudd na sa waajur? Déedéet. Witi Yàlla wax sa waajur newu ci, say doom newu ci, say soxna newu ci, doo ci gis jirim, tudd ci jirim. Kon ndax li Mbàkke Sakho waxoon moo tax nanguwul jàng aaya bi, ndax xam ne li muy asaka te bu ñëwee dina am lottu pour leeral aaya bi. Ñu ñëw nag incha Allah ci biir aaya bi ngeen xam ne Mbàkke Sakho day fo. Yàlla mu ne innama sadaqaatu lil fuqara, asaka ñi ko war a lekk mooy faqir yi. Mbàkke Sakho mu ne bu fekkee dañoo war nar a xaar at, est-ce que waa gars yi du ñu dee? Yow ñaata faqir ñoo dëkk ci koñ yi, mosu ñoo yalwaani, mosu ñoo taxaw talal loxo, donte bu teyee ñu lekk subaa ñu ñàkk a lekk, te pourtant ñuy góorgóorlu di dund ñaata at ju ay njaboot, lu tax ñu dee? Waxu caaxaan yooyu mooy lan? Léegi boo xaaree ba at foog waa gaa yi dee. Subhanallah. Ñaata koñ boo dëkk am na faqir yi fa dëkk yoo xam ne kenn mos a gis ñu yalwaan kenn, te pourtant ak lu ñu mën a dundee, lu mu ñàng ñàng ñàng, ñu ngi ciy góorgóorlu. Bu teyee ñu lekk, ginnaaw suba ñu toog, mën nañ añ, ñu ndékki, mën a ndékki, duñu reer, te pourtant ñu ngi dund ñaata at ba léegi di jur ay doom, tax nañu dee. Kon waxi caaxaan ngay wax Mbàkke Sakho. Kon suñu borom subhanahu wa taala bu ne asaka ña ko war a lekk mooy faqiir yi, ki ñàkk lool ba nga xam ni sax man boo xaajoon ci misaal weer bi ñetti yoon la mën a dundee mooy benn xaaj ba, ñaari xaaj yépp day kolo kolo. Bu dee miskin nag mooy koo xam ni mën na dund ba ci misaal ba xaaju weer wa, waaye des si weer mënu koo yeggale, day kolo kolo. Am nañ différence ñoom ñaar. Yàlla maa dañuy jox faqiir ba ci asaka, dañuy jox miskin ba. Ak kan? Wal amilina alayha, ak ñi nga xam ne dañuy liggéey ci asaka. Mbokk yi, dem leen ngeen posé Mbàkke Sakho question, billahi lazi la ilaha illa huwa doon tontu mukk. Ngay leen wal amilina alayha bi mooy ñan? Yàlla mu ne asaka nañ ci fay ñi nga xam ñooy liggéey ci asaka. Kuy liggéey ci asaka? Bu dee Mbàkke Sakho li mu wax amul ku liggéey ci asaka, waa ji mooy liggéey ba ci lam posam, ku ka mooy liggéey ci asaka. Kon nga xam ne asaka programme la boo xam ni l'islam da koo tëral. État l'islam bu amoon tey jii day am ñu état l'islam programmé délégué leen, ñoom ñooy dem di wër di encaisser asaka. Yàlla mu ne ñooñ di wër di encaisser asaka yi nag, jël asaka yi ci nit ñi, nañ leen fay ci asaka bi. Wal amilina alayha. Léegi mba xoolal ndax lii Mbàkke dëppoo nag li Mbàkke sax wax. Bu dee waa ji may liggéey ba pare, man liggéey benn 5000, génne benn 200 joxe, léegi ana kay liggéey si asaka bi bañ ko ci fay? Amul. Kon Mbàkke Sakho day wan ne ay yam wax ak asaka bokkul. Wal amilina alayha.
Kam mooy liggéey asaka kon? Wala kon bu fekkee loolu la, kon état bi day yebal ay gars yoo xam ne ay mbuus lañu war a ci mbedd yalwaan, taxaw ci àngal ko ñu wàcc sànni ci 200, 300. Kon léegi Yàlla day taxawal état boo xam ne état l'islam boo xam ne day emploi ay yalwaankat. Donc xam nga li jaaxal la. Léegi bu dee Mbàkke Sall wax moom wala amina alayha rôle am na ci, kon mooy état l'islam day am programme ay nit yoo xam ni leen jox ay mbuus ak ay boot ak ay bool, ñu taxaw ci àngal ko ñi bopp marché yi, mbedd yi, waaw, ku am looy joxe joxel yalwaan. Gis nga buñ paree ñu fay la ci. Léegi islam mi nga xam ni dafa war a teg programme bu xeex ndóol nit ñi mën a am, l'islam mooy promouvoir yalwaan. Lii mooy gëm-gëm Mbàkke Sakho.